Guerru diggante États-Unis bi ak Iran bi. Asalaamualeykum yéen waa guerre bi, yéen fans Iran yi, yéen soppey Iran yi, namoon ngeen ma, namoon naa leen. Gëj na maa wax ci guerre bi ngir xëy na ay yitte ak i tënk-tënk, waaye noo ngi koy jéggalu. Tey nag damay dikkaat ak yéen ci lenn ci ay tënk, ndax man guerre bi xibaar yi ma ciy am yëpp du ma mën a ñëw di ci def ay analyse saa su nekk, parce que damay xaw a tënku. Kon ñu ñëw. Nafat alqiyaadatu almarkasiya al amérikiya CENTCOM al yawm al isnayni taarruda ay safinatin taabia lil bahriyati al amérikiya li ay darabatin muakkida anna quwatiha taxmalu ala dami masruhi al xuriya wa fardi al xisaari al bahri ala al mabani al iraniya. Ñi nga xam ni alqiyaadatul markasiya te mooy ñi nga xam ne maanaam ñooy direction centrale bu États-Unis, mooy CENTCOM, ci bisub altine bi ñi ngi weddi ni amul benn bateau boo xam ni ci maritime américain bi la bokk boo xam ni subir na benn attaque, benn frappe boo xam ni Iran da koo def. Te mi ngi confirmer ni seen force yi ñu ngi liggéey ngir dimbali masruhul hurriya bi nga xam ni ak imposé bi nga xam ni imposé ne ko ngir def gaw maritime ci port yu Iran yi. Nee na loolu ñu ngi koy continuer. Benn responsable Amérique, wa qaala mas'ulun amerikiyun lil jasira inna al harasa sawriya al iraniya, nee na ñi nga xam ne ñooy gardien de la révolution bu Iran dañoo fexe ba créer ay xibaar di wane ni frappé nañ bateau yoo xam ni bateau yu américain la. Loolu moom nee na xabarun kaatib, du dëgg, ay kàcc la, loolu la wax moom. Waaye fan yii gis ngeen mbokk yi, réew mi nga xam ne mooy Amérique, suturaam dafa xawee ko. Tey liñ foogoon ak li am du benn. Amérique bu amoon li ko gënal wala boog jàppoon na ni nagéeni sii nii massacre na Iran bu yàgg, effacé na ko, maanaam ex Iran la ñuy dégg. Waaye Iran du ñoo xam ñebbe de mbokk yi. Fii ngay xamee ni Iran jàmbar dëgg lañ. Xoola depuis boobu ba léegi, sëñ bi, Amérique moo ëpp doole, amul problème, mais ëpp doole ak man du benn. Man ngaa yor jaasi di xeex ak borom paaka, mais bul ko jege de. Yow borom jaasi gi, sori lekk di xàcc, mais bul jege borom paaka bi de. Bis boo ko jegee rek ay am lambay ñaaw. Boo demee ci masdaru wakaalatu Tasnim, te mooy agence presse bu Tasnim, am nañ benn source militaire bu ñu consulter an masdarin askariyin muttalain, nee na inna al quwaat al iraniya atlaqat naara ala qitahin bahriyatin askariya. Kon loolu li muy wane rek mooy Iran mi ngi continuer ay frappam ci américains yi, ci soldats yi américains yi ak ci seen bateau yi ak ci seen jumtukaayu xeex yi. Maanaam Iran mi ngi def liggéeyam moom. Benn responsable Iran nee na wa qaala masulun iraniyun li Reuters innahu jara itlaq naarin tahdiriyin ala safinatin harbiyatin amérikiya li man'iha min duxuli madiq Hormuz. Kon gis na ni Iran ba tey mi ngi continuer di def ay effort am ngir lan? Ngir gàllankoor bateau américain yu guerre yi ba duñ mën a dugg foofu nga xam ni mooy détroit d'Ormuz. Te Iran tamit mi ngi confirmer ni détroit d'Ormuz, bépp bateau bu fa jaar ci lu wuuteeg sarta yi Iran teg, Iran daf lay delloo, daf lay arrêté ci doole, daf lay arrêté force. Waaw, min jihatin uxra qaala al jaysu al irani inna quwatihi manaat sufunan xarbiyatan amerikiyatan min adduxuli ila madiq Hormuz. Iran mi ngi tere bateau yi américain yu guerre yi ñuy mën a agsi foofu nga xam ni mooy détroit d'Ormuz baxda taxdirin sarimin fi ayni qaala al xarsu sawri al irani. Kon ba tey gardien révolution bu Iran nee nañu innahu la taxyira fi idarati al madiq, maanaam Iran dirigé gi muy dirigé foofu nga xam ne mooy détroit d'Ormuz amul benn changement bu fa am. Ni mu ko doon dirigé di ko contrôler ba tey noonu la koy contrôler. Wa innahu sayuwaqifu as-sufuna al muxaalifa bil quwwa, bépp bateau fa jaar di jéem a robelawu, di jéem a wuuteeg sarta yi Iran teg, Iran daf lay arrêté ci doole.
Donald Trump de ab superman la bëgg a def boppam. Xëy na ne dana yeewi mboolem bato bu nekk foofu la ca détroit de Hormuz te mënta jàll ba guerre bi tàmbaleeg léegi. Yamu ca, nee na tey jii ci altine ji, suba tey jii ci heure waa ñoom waa Màkka ak ñooñu ca lay tàmbali. Waaye mel na ni iranien yi nee nañ du ca dal. Tey la altine, 4 fan ci weeru mai 2026. Donald Trump daal démb la wax daan ne am na yéeney daal di yeewi mboolem bato boo xam ne lu jëm ci wàllu dund ak ya ca aju nga daal di yore, dana la yeewi, maanaam daal dana la dimbali sukkandiku it ci kàttanuk Amérique ga nekk foofu la ca détroit de Hormuz wala boog bu ko jegee ci baxrul xalij daal, ngir addina bi daal mën a am jàmm. Nee na daal la tax mu di ko def nag, yërmande ndeysaan moo tax mu di ko def, ak it maanaam humanité.
Te nee na moom doomu sax nekkul ne moom mooy ki ko bëgg, waaye nee na mboolem réewi Moyen-Orient bi dañ ko bëgg, Amérique bëgg ko, Iran ci jëmmi boppam bëgg ko. Ba tax na daal nee na dana def kéemtalaay kàttanam ba réew yi nga xamee ni seen bateau gàllankoore ne foofule te ñu sàkku ndimbal ci moom Donald Trump, dana leen dimbali dal di yeewi seen bateau yi nga xam ne lu jëm ci wàllu dundu la def foofule ca maanaam détroit de Hormuz. Te loolu dana tàmbali suba ak altine ak tey jii, 4 fan ci weeru mai 2026. Moom Donald Trump nag nee na yeewi googu nga xam ne moom la bëgg a yeewi bato yi dafa nekk loo xamante ni tey du ay jëmm ak ay xeeti société daal yoo xamante ni nekk nañ ci àddina bi te seen yoon nekkul ci guerre bi, ñoom la bëgg a dimbali. Te it nee na daf koo def ngir rek humanité ak yërmande, ndeysaan, moo tax mu def ko. Ay waay, est-ce que xam ngeen ni Donald Trump daa bëgg a toog ci table négocier ak réewu Iran? Lii maa leen ko wax, nañ dem ba ci kanam dinaa leen ko di ngeen comprendre. Ñu baree bare jàppoon nañ ni réewum Iran sukk na jébbalu ci kanamu Amérique gannaaw ba ñu déggee ni Iran dal dinay soppi weneen këyit woo xamee ni moom lay jox réewum Amérique. Xam ngeen ni njëkkoon na ko jox aw këyit. Donald Trump ne këyit woowu neexu ko, lam ca gis, Iran dal di koy changé waat, joxaat ko weneen. Ñu bari jàpp ne sukk na jébbalu, waaye mel na ni Iran fa mu nekkoon bu fa jugee it soriwu ko. Tey la altine, 4 fan ci weeru mai 2026, réewum Iran daal la mu jébbal réewum Amérique, la ca nekk, la ca gën a fës, mën nga ni juróomi ponk la. Ba ca njëkk, moom réewum Iran d'accord na ubbi détroit de Hormuz yàmbalang comme na nga xam ne noonu la meloon, du ci am yenn taxe yuñ ci teg. Waaye it gannaaw bu mu ko ubbee, Amérique ci jëmmi boppam day dal di dindi embargo bi nga xam ne moom la ko embargo benn. Ñaareel ba it day dal di dakkal guerre bi fasaasa, dakkal ko définitivement. Waaye ñetteel bi it, lépp loo xamante ni tey xaritu Iran la te nekk ci sous-région ba, moo xam Liban la wala Irak wala Yaman, guerre ba dafay dal di dakk. Waaye it ñeenteel ba mooy alal ji nga xam ne moom la Iran moom te mu nekk ci biti réewu Iran, ñu dal di cay xaw a teg loxo ba Iran mënu ko jëfandikoo. Loolu it dañ ko yolomal, mooy ñeent. Juróomeel ba mooy la nga xamee ni moom mooy ay daan te ñu teg ko réewum Iran ba fi mu ne lu jëm ci wàllum koom foofu la ci réewum Iran na mu waroon a doxee dëgg dëgg daa tagga tembe. Loolu tamit dañ koy dal di yëkkati, buñ ko mënta yëkkati ba mu jeexee dañ koy dal di woyafal, muy juróom. Juróom benneel ba te ëpp solo mooy dal lu jëm ci wàllu programme nucléaire bu réewum Iran, kenn du ko waxtaani saa si tembe. Na point yi nga xam ni moom moo jiitu ñu dal di koy dëggal diggante Amérique ak Iran ba noppi. Bu ñu leeree ni guerre ba dakk na, ñu dal di wutaat weneen jotaay woo xam ne Irak Amérique ñoo koy séq, waxtaane ci programme arme nucléaire bu réewum Iran. Iran mi muus na de, lii daal la teg ca taabalu kanamu Amérique, ñu xool fan lay mujj. Donald Trump nee na mboolem bato yu nekk détroit de Hormuz te mënuñoo jàll, moom Donald Trump dana def ay pexe ba ñu jàll, te loolu dana tàmbali suba ak altine ak tey jii, 4 fan ci weeru mai 2026. Démb ci guddi la Donald Trump yëkkati ay kàddu wax ni daal ngir intérêt réewu Iran, waaye it réewu arab yépp, waaye Amérique tax na daal wax na réew yi, muy wax na Iran ak mboolem réewu arab yi ne li nga xam ni moom mooy bato yi nga xam ni ñoo yanu pétrole ak yanu dund ak ya ca aju daal di tak foofu la ca détroit de Hormuz, te la ko waral mooy guerre bi dox diggante Amérique ak Iran ak Israël. Loolu daal moom Donald Trump dana digal ay soldaaram, maanaam arme de mer bu réewum Amérique, mu dal di jubal ngir maanaam dimbali bato yooyu la ñu mën a jàll détroit de Hormuz, ndax économie àddina bi mën a noyyi. Te moom Donald Trump nee na loolu dana tàmbali suba ak tey jii ci maanaam altine ji. Jamono ji ñuy àdd ngeen di teewlu sax, xam naa war naa tàmbali. Donald Trump daa yeewoogul, waaye bu yeewoo dana ci wax. Moom nee na daal bato yooyu nga xam ne ñoom la ñuy dimbali daal mi ngi aju ci bato yi nga xam ne benn dafa yor ay wàllu dund ak wàllu lekk ak ya ca aju. Te it nee na li tax mu di ko def du dara lu dul wàllu humanité.
Humanité goo xamante ni tey maanaam ñetti dëkk yi ñoom ñoo ko xalaat. Donald Trump mi ngi neexal de. Ñetti dëkk yi ñoo ko xalaat, muy moom Amérique ak réewu arab yi, maanaam Moyen-Orient bi ak Iran. Saxla, waaye daal lees mën a wax mooy lii Donald Trump wax lépp dawul réewu Iran, ndax xaratu sawri yi nee na daal ñoo lànk kandaare lool du ci dal. Danañ ñëw ci yooyu la xibaar. Attention, bu ñu deful ndànk réeroo mën naa am diggante Iran ak Amérique ci jéego yi nga xam ni moom la Amérique jugtee fi mu ne, te Donald Trump dal di ko yëgle démb, wax ni daal dafa bëgg a yewwi bato yi nga xamee ni lu jëm ci wàllum dundu la sëf te àddina si nga xamante ni tey te àddina soxla ko. Ñi ngi ci altine 4 mai 2026. Waxoon naa leen sànq ne leen Donald Trump daal nee na xolam daa yëngu, xolam daa yëngu, ndax am na bato yoo xamee ni réew ya ko moom seen yoon nekkul ci guerre bi, ba tax na loru la ñuy def la ñu yanu ci ay maanaam xeetu jumtuwaay bokkut ak dara lu jëm ci wàllum guerre, wàllum dund képp la. Looloo tax daal mu digal maanaam armée de mer bu réewum Amérique mu jàppale yooyu le bateau ñu mën a jaar ci détroit de Hormuz ci jàmm ak salaam. Waaye mel na ni Iran dafa ubbi ay gëtam, dal di wax ne bépp bateau boo xamante ne tey lu jëm ci wàllu guerre la dal di yore, maanaam bateau boobu danañ ko dal di bombarder, dañ ko dal di attaquer. Ba sunu jond Yàlla tey jii, tey ci subaak léegi, am na këru tasukaayu xibaar yu nekk foofu la ci réewum Iran di wax ne am na benn bateau de guerre bu Amérique doon jegele foofu la ci détroit de Hormuz, jot nañ ko soqe ay sawara dal di jëme ci kaw, maanaam dal attaqué ko. Donte nga xamee ni nag waa Amérique kilifa yooyu weddi nañ ne amul benn bateau de guerre bu jege foofu. La fa jege daal moom mooy ay bateau yoo xamante ni lu jëm ci wàllu commerce, maanaam daal dunduk doomu aadama la daal di yore. Ci fàttali, maanaam yeewi gi nga xam ne moom la ñuy yeewi bateau yooyu, Donald Trump dafa wax ne nekkul ne moom rek a ci bëgg loolu, waaye waa Iran bëgg nañ ko, maanaam duwal mintaqa mooy lu jëm ci Moyen-Orient bi bëgg nañ ko, ñoom waa Washington it, maanaam waa Amérique bëgg nañ ko. Ba tax na daal bépp bateau boo xamee ni lu jëm ci wàllu tund nga yore mën nga jàll. Dana ñëwaat ci yooyu la xibaar, topp ko bu baax a baax.